Nag bokkaale, bu ñu ko dee xamle ci gàttal rek, mooy sarful ibada li gayrillah aw ma Allah, mooy jëmale ak jaamu loo xam ne jaamu la tudd, te ak jaamu mooy loo xam ne suñu boroom tabaraka wa taala moo ko digle, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ko, ñu war koo royee ci moom. Loolee borom bi ne defal leen ma ko, def leen ko ngir man, def leen ko ngir man. Loolee boo ko jëmalee ci keneen, wala nga di ko def ngir keneen, wala nga boole ko Yàlla ak keneen, loolee mooy doon bokkaal. Dana ñëw ci ñetti façon, comme ni tawxiid niñ koy séddalee ci wàllu jàngale, ndax jàngale léeg-léeg dana laaj ñuy détaillé loo xam ne détaillé wuwul, waaye nag pour gën a leeral moo tax ñu di ko détaillé. Moo tax jàngalekat yi, boroom xam-xam yi di jàngale tawxiid di ko séddale ñett, di wax tawxiidul rububiya, tawxiidul uluhiya, tawxiidul asma wa sifaat. Noonu ñu ci wéetale Yàlla ci ñett yooyu itam nag, noonu lañ ko mën a bokkaalee ci ñett yooyu. Bu njëkk bi mooy shirk fi rububiya, bokkaaleeg suñu boroom tabaraka wa taala ci rububiyam, te mooy ci ay sañ-samam, sañ-sañam ak i man-manam, ay jëfam moom. Ndax jaamu dafa am jëfi suñu boroom tabaraka wa taala nga nangul ko ko ne moom rekk moo ko man, ak say jëf yow yi ngay jëf, waaye moom it jëf yi ci Yàlla rek nga koy jëme, xam ne moom rek moo ko yeyoo. Li yàllay jëf nga gëm ne Yàlla rek a man loolu, moom rek moo koy def, kooku mooy rububiyya. Li ngay jëf yow itam tam digal la ko, moom rek moo tax nga di ko jëf, te jëmmam rek itam ci nga ko jëme, jëme woo ko feneen, kooku mooy uluhiyya.